Dikkati naa présidentielle bu nar a jax waay. Tribune yéene kaay ne ma gaa yaa ngay déclarer seeni candidature ndànk-ndànk. Gannaaw Bougane Gueye Dany, Sonko day daal dina ciy topp. Moom Malick Gakou it bokk na ci ñi nga xam ne nee na candidat lay doon 2024. Sud Quotidien daal di may xamal ne présidentielle 2024 laa lay wax de, moom Ousmane Sonko nee na candidat la ci bu ko parteem ak askan wi nangu leegu ko. Tribune yéene kaay ne ma barki Dembo Ndiaye, moom jiital Gëm Sa Bopp daal dinay junju daal di xam le ni moom candidat lay doon 2024. Kon bu Ousmane Sonko bii fekk si na bu bosam, daal di fekk si it bu Malick Gakou bi nga xam ne nee na moom it candidat lay doon 2024. Critique yéen kaay ne ma Ousmane Sonko kay daal dinay dëgg te ay alliés, ndax ña mu bokkaloon coalition gars yi tëñ tëñi tal élection législative yi, waa ji ñëw ne leen man candidat lay doon. Yéen kaay bi ne man jiital Pastef it daal dinay xosi Pape Djibril Fall, xamal ko ni nag ragal féete day xañ a mbégte, te it nag taxaw ni féetewu ma sax féete la, ndax ñaari nit bu ñuy xeex kenn ki mën keneen ki, boo attewul da ngaa far. L'évidence yéen kaay ne ma en tout cas benn cadre unitaire bu opposition bi jëm ca présidentielle ba, loolu day Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany dafa mel ni ànd nañ ca kaddu, ndax ñoom ñaar ñëpp daal dina ñuy wax ci seenu kaddu, ku ci nekk ci sa boor jëmale foofee. Bés bi la journée, moom Ousmane Sonko kay combat am la daal di tàmbali saa si tembe ci réew mi. Tournée nationale nag la daal di woote moom Ousmane Sonko, doore ko novembre gii. Coowal Adji Sarr li mu zappé, mu mel ni moom Ousmane Sonko dafa bëgg a anticiper nag ci li nga xam ne war nañ ko koo teg. Khalifa Babacar Sall, Malick Gakou, Karim Meïssa Wade, boo moytuwul daañu doon ay adversaire am ci biir opposition bi, ñu bokkit coalition. Libération yéen kaay ne ma présidentielle 2024 day am na gan gu rëy, muy Ousmane Sonko bi nga xam ne nee na candidat la. Moom jiital Pastef nag ne nguuru France ak bu Sénégal ñi ngi def kéemtalaay kattan ngir du bokk ci candidat yi dem 2024, waaye nag nañ ko tàyyi. Ousmane ne nañ ko tàyyi ndax kenn mënumaa teree doon candidat ci réew mi. Le Témoin yéen kaay ne moom Ousmane Sonko kay def caa boole sax xoggali mbagg, xam leen ni nag amul candidat boo xam ne mieux placé na ni moom ngir foqal ñu nguur gi ci loxoy Macky Sall, doon nag président 2024 fii ci réewum Sénégal. Moom Ousmane Sonko, Vox Populi xamal ma ni gannaaw Parti démocratique sénégalais ak Malick Gakou, gaa yi mu bokkaloon coalition, candidature yaa ngi fay lëmbaaje, waaye Ousmane Sonko xamal na leen ne samp nañ suñu ndënd de, daañu dégg lu ne, xeex bi dina tar lool, dina metti lool ci sunu boor, daañu dégg luñ mës a dégg, daañu gisit luñ mës a gis. Bés yi ñu dëgmal ak weer yi ñu dëgmal dana metti lool ci ñun, waaye nan muñ rek. Walf Quotidien ne ma moo taxit waa Pastef am nañu njàqare. Waa Synergie républicain, Vox Populi xamal ma ne dañoo bëgg Sonko wuy ji yoon ba noppi. Laas yéene kaay ne ma gannaaw criminalisé nañu viol, jël Sitor Ndour yóbbu ci kaso bi, lan moo waral nag loi bi nga xam ne teg nañ ko Sitor Ndour teguñu ko Ousmane Sonko? Ousmane Sonko ci Vox Populi ne leen xeeri dina dawee fu ne. Laas yéene kaay ne lan moo tax ñu jàpp Sitor Ndour bàyyi Ousmane Sonko? Lii ko di yéene ma loo ci manti déggit, Yewwi moom daal dinay jeex tàkk, ndax gaa yi ci boppam ku ci nekk dafa sampum ndëndam ni candidat la. Ousmane Sonko candidat la, Khalifa Babacar Sall candidat la, Malick Gakou candidat la. Moom Abdoulaye Wade ma ngay préparé terrain bi nag ngir Karim Meïssa Wade. Yewwi Wallu nag nekk ci sursis. Mamadou Lamine Massaly ci Direct News daal di xam le ni Ousmane Sonko nag dafa mel ni dafa sentir ni intercoalition Yewwi ak Wallu wi dafa jubal ci nërmeelu. Waa ji nag bëggu victimisation. Mamadou Lamine Massaly ne ko Ousmane Sonko ab farceur nga, te lenn daal naa la ko xamal, bu dee guerre nga bëgg daa nga ko am, ndax réewum Sénégal ña ngi lay xaar ak lu mën a am. Bougane Gueye Dany ci Direct News daal di xam le ni kenn mënta wax nag ba Sénégal saa si tembe ak coppite du am ci bopp réew mi. Bougane ci yéene kaay bi ne candidat la, te nag soppite président Macky Sall able ñu fas yéene dugal sunu loxo ci soppi réewum Sénégal, kenn mënuñu koo tere def. Tribune yéene kaay ne ma boobu ARTP ma ngi ca rajo ya, 74 fréquence daal dina koy retiré. Yéene kaay bi dee média bi ne ma bu ñu fàtte ni bu ñenn ñi di ras dem, ñeneen ñaa ngi gàmmu. Maguette Sène ma nga ca Malicounda, ca Ngom Ngom ak ca Sas marga ñu nekkoon ay at mu tàqale leen ak moom, 170 million ak ñaar la ca daal di def. Taxawal château d'eau boo xam ni 220 mètre la jaare fa it, fas yéene foqar ñi bu fandeen. Libération yéene kaay ne ma boobu réew maa ngi ci guddi gu bër setagul, ndax nag saa si tembe boo moytul na xiif moo nu yoon. Kilo soble ca Touba 500 jàpp 600 la fay jar. Vox Populi daal di may xamal ni Ndakaaru moom daanaka gis fi soble doom ju góor la, 200 la fi kilo bi di jar, gaa yi di ko xëccoo. Waa ARM daal di xamle ni mbayum soble mee baaxul ren, rax ci dolli bato yi koy indi saa si tembe yéex a ñëw, fret bi daal di cher lool ci ñoom, njëkk li yokk. Sénégal, Bassirou Ba njiital aar sunu moomeel ni lii xeeñ ci réew mi moo neexul. Soo moytul na xiif goo xam ni mësuñu koo dund dana am ci réewum Sénégal, ndax ren jii dañuy wax wàllu soble rek de, waaye mbay mi ci boppam moo nekkul sax ci yoonuk nangu. Moom Bassirou Ba ne li ministre bi wax amul. Saa si tembe baykat yaa ngi janoog jafe-jafe yu metti, sax ya daal dinañuy ruuj seen tool yi, jiwu gën leen jox baaxul, ay naawteef ak yeneen yu bon nekk di yàq seenu 110,000 tonne soble daal di yàqu ci loxoy baykat ya ca Podor. Aar sunu moomeel ne na ci nguur gi wax lu ko mooy làmbaay njaaw. Le Quotidien ne booba day nguur gi ñamu ne woon da leen di dimbali, la ëpp xaaj ba jotuñu seenu xaalis ci transfert yi. Ministère yeeg direction yi nga xam ne ñoo yoroon mbir yi, ku ne di ko sànni sa moroom. L'Enquête Quotidien ne ma coowal Aristide Le Dantec gi day jeexagul.
Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma ngay wax, xamle na ni nag liggéey bi dina door benn fan ci weeru sàttumbar. Gaa yi bëgg ubbi enquête ci suuf soosee nañ ko def. Collectif bi fas yéene amal ab doxub ñaxtu gaawu gi. Le Soleil yéene kaay ne ma Marie Khémesse Ngom Ndiaye nee na benn malade duñ ko bàyyi gannaaw. Booba Tribune yéene kaay ma ngi may xamal ne mouvement national bu enseignant républicain yi day ma ngay rafetlu examen yi ni ñu amee ci réewum Sénégal, mu di CFEE, di BFEM, di baccalauréat yi. Waaye tam examen yi yemoo ak élection législative terewul nag jàngalekat yi def ci yëfu ndaanaan. May mun a si soxo xumane ci examen entrée en sixième rek, 100 boo jël 73 yu tegus lëf am na ci réewum Sénégal. Ci baccalauréat bi 51 bu tegus lëf am nan. Ci BFEM bi 70 daal dina ñuy am. May mun a ne jàngalekat yi am nan cag jaraaboot de, waaye président de la République mi liggéey ba élection yi yàqul dara ci examen yi am na cag liggéey. Dakar Times ne gaa yaa ngi dalee Senelec fu ne de, waaye Senelec daal ndekete ay bor ci boppam moo ko wër. Bari nay société yu nekk ci réewum Sénégal di liggéey te duñu fay Senelec. Yéene kaay bi ne ma teer bañ ko taxawalee ak tey mësta fay benn facture Senelec. Senelec ne seen o ci boppam ñoom it 5 milliards yoreel nañ ko bor Senelec. Dakar Times ne bankal sa baaraam, agence bu informatique bu état ADIE amel na bor Senelec, Comacel amel na bor Senelec, Sayed amel na bor Senelec, ONAS amel na bor Senelec, Sonacos amel na bor Senelec, LAS amel na bor Senelec. Te waxtu woowu gaa yaa ngay tamee fu ne Senelec. L'Observateur ne bul daaneel, ma xamal la ni ka doon violé soxna ya am borom kër ca aan jàpp nañ ko. Libération yéene kaay ne ma teey leen de, xale yi jigéen yi bëggub liggéey ak xaalis moo tax ñu ngi leen di yàq ci Facebook bi. Yéene kaay bi ne ma ñaar ñii ñoo raw joué katu théâtre. Ci Facebook bi la ñuy toog di wër candidat yi nga xam ne ñooy def bac ak BFEM, di leen xamal ni nag ay recruteur lañ, daal di ut seeni appartement. Kenn ki nee na moom mooy directeur de société ba. Su la waxee ba nga noppi ci liggéey ba, dalay woo nag ci sëy. Bu ngeen sëyee, ndekete keneen kaa ngi lay filmer. Suñ ca noppee di la def chantage. Yéene kaay bi ne ma xale bu jigéen bu am 17 at la ñu waxanteel ba noppi, bañ ko diggee liggéey, fas yéene tëdd ak moom, xale bi bañ, daw boole leen brigade des mœurs. Yéene kaay bi ne ma S Diaw ak N Diop mii jamono ji ñu ngi ci loxol yoon. Ak lu mën a am, mbokk yi, nanu yar ndaw yi te nu yendoog jàmm.